Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi. Émission bi ñuy woowee Miftaahu Salaam mooy bëgg a door fii ci Deux Voies TV, incha Allahu taala. Seen mbokk daara tey Samb war ko jottali émission bi nag. Tabaarakallahu, boo déggee Miftaax mooy lépp luy ubbee ak luy jariñ. Asalaamu nag ñun ñëpp ko bokk xam, mooy jàmm la émission bi di woote. Ñaan Yàlla mu defal nu ci tawfiqul ilahi, incha Allahu taala. Min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladi jaala shahur ramadan xayru shuhur lissairi walmashhur sayidan wa kamala bihi alfaqra li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: suumu tasixu. Wafdalu salatu wa salaamu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahum bi ihsanihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen ñi seetaan seen chaîne YouTube Deux Voies TV, di waa Sénégal ak diaspora bi ak mboolem kuy seetaan, ñu ngi ñaan Yàlla defal nu sutura, may nu koor ak jàmm. Weer la woo xam ni moom la ñu soobu, ñaan Yàlla nu yàgg ko fekke. Di weer woo xam ne Alquran ci la wàcce ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dëggal ko lu bari ci yoon ci Alquran, waaye bu ñu indee ñaari référence rek danañ xam ne lii Yàlla ko wax. Bu njëkk mooy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinaati min alfurqaan. Beneen aaya bi mooy inna anzalnaahu fi laylati alqadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Ñaar yooyu tegtal la ci ni Alquran ci weer wi la wàcc, te mu'jizaat bi gën a rëy ci Seyduna Muhammad mooy Alquran. Kon weer la woo xam ni sunu Borom subhanahu wa taala fonkal na ko boppam, def ko farata ci bépp jullit. As-sawmu mooy firi koor, waaye ci loxa day firi jàpp sa njàmbur, ndax tekkiwul ni bàyyi lekk bàyyi naan rek mooy woor. Ndax bu fekkonte ni bàyyi lekk bàyyi naan la, Maryama alayha salaatu wassalaam ba muy indee Eesa ci kaw suuf, Yàlla dani ko ku la laaj nee ko dama woor. Te ki nga xam ne daa am doom koor waru ko. Kon moo lay wane ni koor dina firi jàpp sa njàmbur, koor dina firi téye sa bopp. Al imsaaku anil akli wa shurbi wa kullu muftiratin. Koor mooy loo xamee ni da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan ak lépp luy yàq sa koor. Li nga xamee ni mooy cër yi nga am yépp daa war a woor. Daa mel ni bët nga am ak ay loxo ak tànk ak nopp ak gémmiñ, yépp daa war a woor. Bët woor ci xool lu mu wërta xool, nopp woor ci déglu lu mu wërta déglu, tànk woor ci dem fu mu wërta dem, loxo woor ci laal lu mu wërta laal. Moo waral ni kon koor dina firi jàpp sa njàmbur, koor dina tekki bàyyi lekk bàyyi naan. Te koor day médicament boo xamee ni médicament la boo xam ni sunu Boroom subhanahu wa taala moo ko jox jullit yëpp wala nit ñëpp pour koor ngeen xam ni day faj, comme ni doom bi di faje wala sirop bi di faje wala pikiir bi la pikiir di la faje, noonu la koor di faje. Ndax boo gisee bis jot am ku woor, la mu nekke woon ci ak yëngatu day wàññeeku. Beneen bi mooy boo gisee ñu ni woor da koor day faj, soo seetee ñi jàng médecine yëpp d'accord nañ ne bala ngaa opérer doo lekk doo naan. Kon koor day faj. Boo jàngee ni koor day faj tamit, da ngay jàng ni koor nekk na loo xam ne nit bu ko defee jàpp njàmburam ga muy jàpp njàmburam ak ni xelam di nekk ci suñu Borom, faj ba faj jeex, faj xola ci ëpp doole. Ndax cardiologue day xool li ci xolu nit, jël machine appareil teg ko ci, xool lan la xol bi di dund, mu mën laa faj ci wàllu xol. Waaye koor nag du def noonu. Koor ruux gi lay faj. Te doomu aadama bu fekkee ruuxam lañ ko laaj fu mu ne, moom du ko wax. Yenent bi sax sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla jox question ak réponse yëpp, dañ ni ko mun la laajee ruux, neel ruux yëfi Yàlla la. Kon koor du faj xol.
Koor du faj yaram, koor ruux lay faj. Kon mooy médicament bi gën a rëy bi Yàlla jox nit ki, tabaarakallahu, ba tax na suñu Borom subhanahu wa taala fonk ko, tax mu ni ci laa wàcce li nga xam ne mooy Alquran, wax ni wàcce naa ko ci guddik Laylatul Qadri. Ndax boo ko dee firi, da nga innaa, niki nunu Yàlla, anzal naa, noo wàcce, hu Alquran, kañ? Fii Laylatul Qadri, ci guddik Laylatul Qadri. Muy jàngal ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koor dafay am lu mu àndal, waaye nekkul bàyyi lekk, bàyyi naan kese. Ñu ni ko lu muy àndal? Mu ni da ngay bàyyi waxi caaxaan, da ngay bàyyi jëfi caaxaan, da ngay bàyyi lépp lay dogloo. Mu ni soo ko bàyyiwul sa Yàlla amul soxla ci bàyyi gi nga bàyyi lekk ak naan. Maanaam man lam yadaa qawla zuuri wala amalu bihi fa laysa lillahi haajatun fi an yadaa taamuhu wa sharabuhu, aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku bàyyiwul waxi caaxaan, bàyyiwoo jëfi caaxaan, ni da ngaa woor, nee na yaa ngi nax sa bopp. Yàlla amul soxla ci bàyyi gi nga bàyyi lekk, bàyyi naan ci sa koor googu. Lan mooy koor? Koor mooy nit ku fekke Yàlla may ko 11 mois yi passé, muy lekk bëccëg bi, di naan bëccëg bi, di am jege soxnaam ci bëccëg bi. Kooku mooy ki nga xamee ni benn weer la ko Yàlla abbu ay bëccëgam, ni ko weer wii kat bul lekk, bul naan, bul sekk ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Loolu mooy weer wi. Weer wi nag, boo ko déggee, nan lañ ciy duggee? Niñ ciy duggee mooy boo déggee ñu ne weer wi feeñ na, te ña ko wax di ay jullit, nga doyloo leen, wala it wax nañ ko ni weer wi feeñ na te jullit wax ko, bu boobaa man ngaa woor. Ndax bu la ko ab sàmm waxee sax, da ngaa war a woor. Ndax Yonent bi, ab sàmm nee woon na ko gis naa weer wi, mu ni kon wóor leen. Ab sàmm nee woon na ko gis naa weer wi, mu ni kon wóori leen. Kon nag bul xool kii lii la, kee lee la, fee la bokk, fële la bokk, da ngay woor te Yàlla rek tax. Moo tax boo yëgee ñu ni weer wi feeñ na, Yàlla waxul ku gis de, ndax bu ne woon ku gis, silmaxa koor wàcc ko. Moo tax mu waxul ku gis, dani ku fekke ñu ni feeñ na. Fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Fa man shahida, ku teewe di dund ànd ak wér, mat mu kallaf, a shahra, nga teewe weer wi, falyasumhu, soo koo ko mënti déggee, na nga daal di woor. Nan lañ ci yéene? Da nga naan bismillahi, fas yéene woor weer wi. Boo waxee benn yéene boobu doy na. Soo amaatee ngant ci diggante bi bay umaat, nga ni fas yéene mottali. Tabaarakallahu, noonu la ñuy sóoboo ci weeru koor. Yàlla nañ ko woor ci jàmm te woori ko ci jàmm, tabaarakallah, te xam ne weer la woo xam ne weeru ngëneel la, weeru suturaalante la, weeru solidarité la, weeru dimbali miskin la, weeru saraxe la, ndax saraxe ci weeru koor da ëpp tuyaaba saraxe ci yeneen weer. Weeru dimbalante, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko woor ci jàmm te tabaarakallah, te fekke ko ci jàmm, te Yàlla màngaloonu ko te yombal léppi koor ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.